Xam ne nit buy wut day neex deret, waaye nag tey jub tey dëggal, loolu moo ci ab solo. Moo waral buñ la joxee lan la jox nga xam ko mën koo téye. Waaye nag Macky Sall buñ ko mën digal tamit, mën na wax ne jamono ji na def ndànk, ndax jamono ji mi ngi ci, mën nañoo wax ne bu fekkoon ne barre rouge la woon, moom mi ngi ci barre rouge bi. Waaw, wax dëgg Yàlla duñ wax loo xamante ni gëmuñu ko, te duñ wax loo xamante ni dëgg ci ñun. Gisal nañ ko loo xamante ni bu deful ndànk rek mën naa mën
Compagnie business moo leen indil information yu bees tàq. Am na li nga xam ne nii moo di lay araw ak sunguf càggi sànqal, lépp loo bëgg si xeet yu mel noonee am na fa. Te it dañuy defar ay jus yu neex ba àgg ca loole. Soo bëggee ay beñe commande am na fa. Ma ne la yow ma foofu kat am na ay accessoire li nga xam ne nii moo di la ay saak yu rafet yu mucc ayib ak i dàll am na fa, dem fa dañ koy jaay. Li nga xamee ni li moo di la ay diwukaay yu mucc ayib ci yaram, soo ko laalee foo génn ñu laaj la diw bi kat foo ko jëlee, am na fa, dañ koy jaay. Li nga xam ne nii moo di la ay parfum, foo ko laal foo génne ñu ne la lii kat foo ko jëlee, am na fa, dañ koy jaay. Li nga xamee ni li moo di la gommage góor ak jigéen baax na ci seen yaram, da koy defar, am na fa, dañ koy jaay. Nii moo di la Mbàkke Bari compagnie business moo la indil ngandem poulailler boo xamee ne nii mang ma ne la soo bëggee pigeon buy dund wala bu defar ba pare am na fa, dañ koy jaay. Soo bëggee ginaar guy dund wala gun defar ba pare am na fa, dañ koy jaay. Pitax sax am na fa, bu defar ba pare dañ koy jaay. Soo bëggee ay leeral jëlal numéro bi 70 656 56 02 wala 78 544 05 22 wala 77 787 10 07.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne rek yéen a bàyyi xel seen chaîne bu mag bi di Kawsara Fall TV. Mbokk yi, comme ni ñu ko baaxoo defee rek, tey ji yéen a ngi seen émission Xamle Jàmbaar. Xamle Jàmbaar nag di seen émission boo xam ne rek saa su ne rek dañ leen indil ay jàmbaar yu mag a mag. Tey nag bokk na si jàmbaar ji leen indil di Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall, borom dina baax. Ñëpp xam ko si diwaanu Touba, muy liggéey lu yéeme si wàllum lasaraar.
Ne man damaa tëju, mun maa am dara. Loolu maanaam loo ñu mën a diggal si loolu?
Suñu maam Thierno, bu dee tëju nag dafa bari, muy kumute dafa bari ci nit ñi. Am na ñoo xamante ni li leen di tëj mooy lañ njëkkoon ci ginnaaw rek, mooy liggéey moo leen koy def. Xam ne dañuy yàq seen i mbir, tëj seen i mbir yëpp ba duñ mën a am dara. Loolu da ngay dégg léeg-léeg nit ñi naan munta nekk, waaye lu mën a nekk la. Waaw, nit dina jàpp ne liggéey ko ba lam daan am dara dootu amati. Kumute tamit mooy gu bari da koy def, maanaam mooy Yàlla gu bari day tëj nit. Am na ñoo xam ne li tax ñu tëju mooy Yàlla gu bari ñoo koy def.
Waaw, maanaam daal tak ñàkk set daal.
Waaw, ñàkk set. Ba ci ñaan nii sax, léeg-léeg ngay ñaanal koo xam ne ku taq ngir nga ñaanal ko dara mu gis ko rek, jafe-jafe lay doon. Waaw, ndax doomu aadama moom bu fekkee ne da nga liggéey ci wàllum alxuraan, moom ku set rek nga mën a ñaanal. Waaye koo xamante ne dafa tilim, bëri bëri bàkkaar, ñemeeg mooy Yàlla, kooku moom ngir nga ñaanal ko dara mu jàpp ko rek problème lay doon. Day tëj ay mbiram ci yu baree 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 bare. Waaye nag suñu borom def na ne nit ki bu ñëwee di leen ko xool, bu fekkee ne ci wàllum sàggan la ci jaamu Yàlla yëpp, suñu borom mën nañoo may nañu loo xam ne buñ ko defee deen xam ne kii kat fi ñu koy jaarale ba mën a am lim ba mën a am lim bëgg, incha allahu rabbi.
Waaye sëñ bi, si biir xool googu nga wax, ñu dëkk si wàllum seet. Dégg naa tamit seet yaa ngi ci def lu yéeme. Seet naka ngay def? Da ngay listixaar wala da ngay seet si kurus? Naka la seet gi demee dëgg-dëgg?
Waaw maam Thierno, bu dee mbirum seet tamit dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax. Suñu borom moom wax dëgg Yàlla may nañu ci wàllum seet. Am na ci loo xam ne sax mën nañoo wax ne jànguñu ko, waaye may suñu borom la. Ndax nit ki mën nañoo jàkkaarloo moom rek xam ci moom lu baree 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 bare loo xamante ni suñu borom moo ñu ko xamal ci moom. Seet nag tamit dañ koy def listixaar. Am ñoo xam dañuy fanaanoo seeni mbir. Am na si ñoo xam tamit dañ leen seetal jooni jooni ñuy gis. Waaw, ci waxtu yi nga xamante ni baaxoo nañ koo seetee. Waaye gëm naa ne moom seet moom kuñ ci xoolal rek buñ la waxee dara moom, yaakaar naa ne du nekkul loo xamante ne luy deñ lay doon. Waaw, ndaxte yaakaar naa nit ñu baree bare bare xam nañu ci Tuubaa ñu bari. Am na si ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñun seet dong dañu liggéey ci ay kilifa ak ñu bari, waaye nag loolu dong nekkul suñu liggéey. Waaye nag loolu nag ak may la goo xam ne suñu borom moo ñu ko jagleel. Teewul nag am na yeneen seet yoo xam ne dañ koo jàng, lu mel ne ay ramloog yu demee noonu, waaye taxul tamit ñu bàyyi li nga xamante moom la suñu borom jagleel. Daanaka ku ñu seetal ku ci nekk rek ci mbir yooyu lan lay seetalee. Waaw, tey duñ ci wax mukk nit ki loo xamante ne danaan ah lii kat nangu nekkutoon ci man wala nangam ak nangam. Waaw, te it buñ la xoolee benn yoon, ñaar yoon mënuñu laa gis, dañ lay woon ne la yow kat mënuñu laa gis, faaw nga def nangam ak nangam. Ndax léeg-léeg doomu aadama day am mel noonu, am na doomu aadama yoo xam ne mënoo leen seet ba gis leen. Loolu dafa am ci nit ñi. Comme ni nga xam ne ni mënoo liggéey nit ba jàpp ko, noonu lay amee ci ñoo xam ne mënoo leen seetal ba gis leen, ndax seeni mbir la Yàlla dëxëñee noonu.
Kon mbokk yi, ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall, borom dina baax. Képp ku bëgg seet gu wér rek, comme ni ñu ko waxee rek, mën nga ko woote si numéro 77 281 46 95 wala 70 556 56 02. Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall borom dina baax. Ba tey maa ngi dégg nit ñi yaa ngi defar ay jaaro yu yéeme yéeme yéeme. Jaaro ji bëri na cooloo. Jaaro ji naka lay demee? Maanaam lan mooy njariñu jaaro yi? Jaaro bayra la wala lu mu doon?
Waaw, suñu maam Thierno, jaaro yi moom mën nañoo wax ne jaaro yu baree bare la. Njariñ li moom foo ko takk rek wees na foofu. Am na yoo xam ne bayra lay doon, am yoo xam ne ci ubbeeku, am yoo xam ne ci loxo bu bënn, am ci yoo xamante ni kuy lijjanti ay mbir ci wàllum nasaraan. Jaaro yi yëpp dañ koy liggéey, waaye nag bu ci nekk bokkut ak sa morom. Dangay gis ñoo xam ne dañuy liggéey benn jaaro bëgg ci ëmb yu baree baree bare, naan day faj cat, day joxe wërsëg, day joxe nangam ak nangam. Loolu moom nit sax xel sax maanaam mënu waru koo mën a jàpp. Maanaam bëgg sànni benn mbaal jàpp ci lu baree bare, yaakaar waxuma la amul de, waaye boo bëriwut kon. Waaye nag ñun nag ni ñu koy liggéeyee mooy bu ci nekk rek ak nañ koy liggéeyee. Bu dee bu ubbeeku bi, ubbeeku rek lañ ci liggéey. Bu dee bu cat bi noonu, bu dee bu muslaay bi noonu, bu dee bu bayra bi noonu. Waaye duñ boole mukk benn jaaro ci ñaari mbir. Loolu moom duñ ko liggéeyee moom. Waaw, waaye nag am nañ yaakaar ne jaaro yi képp kuñ ko jox tamit, yaakaar naa doo ci gis la naqari mukk, incha allah rabbi.
Waaye sëñ bi, ba tey ñi dikkaat tamit, maanaam képp ki nga xam ne dafa bëgg ay kayit mu jafe ko lool, ndax tamit yenn saa yi nga dégg nit koo xam ne naa man de damaa doon lijjanti ay kayit mais daa jafe lool. Loolu tamit maanaam lan moo koy waral ak maanaam tamit loo ñu ci dikkal si loolu, ku bëgg kayit mu jafe?
Waaw, suñu maam Thierno, am na nit ñoo xam ne mënuñoo wut dara mu kii. Mooy li njëkkoon a wax ci ginnaaw rek, muy wàllum tëju googu. Nit ki day dem ba tëj ay mbiram ci yu baree bare. Am ñoo xam ne tëju rek dina tax ba mënuñoo lijjanti kayit mu jàpp. Tey buñ jugoon di lijjanti carte d'identité rek doon am carte d'identité, rawatina yeneen kayit yi. Am na si ñoo xam ne tamit nag cat moo leen di jàpp. Am na si ñoo xam ne tamit wàllum rawxaan la. Loo ci gis lu nekk rek da cee am mbir yoo xamante ni mooy tax loola du mën a sotti. Waaye nag loo gis lu nekk rek am na saafaraam. Kayit moom wax dëgg Yàlla képp kuñ ci jëflanteel tey jii nii boo doon wuti ka li gën a ndaw muy carte d'identité, boo ko doon wuti fii nii nga ñëw fii ñu am lu la jox nga sangoo ko, soo àggee kooku du la dàq mukk. Dina la jox rendez-vous te boo demaatee mu defar la say kayit. Kayit moom yaakaar naa moom mosuñu see liggéey nit ki mu ne awma kayit. Waaw, xam naa ñi seetaan bu dee ko waa diaspora am na mën nañ cee def seet. Am nañ suñu bari ñoo xam tey ji suñu borom def na ña nga ca réew ma, te it jaar nañ fu nekk ngir lijjanti kayit, waaye bi suñu borom boole ak ñoom, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo wooteel seen bopp. Ba ñu dem sax yëguñu ko, dañoo jékki-jékki ñu woo nañu ñun egsi nañ ci jàmm ak salaam. Kon loolu yaakaar naa moom amuñu si morom, ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax ci wàllum kayit, incha allah.
Kon mbokk yi ñoo gis noonu Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall la ñu ànd ba tey di borom dina baax. Sëñ bi, nga dëkk si wàllum nopp, maanaam comme ñoo xam ne seen diggante dañoo bëgg mu neex wala nopp loo ñuy dëkk si wàllum nopp?
Waaw, suñu maam Thierno, wax nga loo xamante ni lu yéeme la te bëri ay mbir. Ndax yaakaar naa nopp moom dafa nekk loo xamante ne daanaka gone ndaw yi sax bu ñu jàng lasaar moom lañu njëkkante. Dangay gis ñoo xam ne dañuy far nopp nit fa tëjaal nit ka sax, dagg ab xaatim dem ne dugal ca tur ak sa tur fa nga tëj nit ka. Nopp boo gis na dafa am aw yoon. Waaw, am na ñoo xam ne comme commentra ne da ngay ñëw seetu ku baax koo xam ne boroom xam-xam la rek, mu ñëw yëkkati aw kayit jox la ko, ne la boo demee nga jël sa tur dugal ak turam dugal ko ci biir fii ne def ko nangam ak nangam. Fekk na yow xamoo ndax xaatim ma dagg na wala damm na wala dammut, xamoo ndax nan ko dugalee noonu la wala du noonu. Nga ñëw def ñaar doomi jàmbur rek far Yàlla mën nga faa jaaree sax noonu leen ba ilaa yawmi diin. Waaw, ndax léegi da ngay gis nit koo xam ne daan dem naa ci ab sëriñ, waaye ba mu boole dafa mel ne ndaw si daf maa gën a bañ. Fekk daa xamul fa mu koy jaaree. Loo gis nekk ni daa am fu koy jaaree, ndax nit ku nekk dafa am biddiwam, am tabiaam. Nit ku nekk nag da nga ko war a da nga xam fa nga koy jaaree nga mën koo jàpp. Waaye doo ñëw rek ñëw siñ ceew naa rek ne ko damaa bëgg nga nobal, mu dagg ab xaatim la jox naa la demal, boo demee nga def nangam. Loolu nag kamatra yi bay na ci, ndax léeg-léeg mën naa am nga def te kamatra dem gis mu jàpp, léeg-léeg nga dem fi mu, waaye nag lu ci ëpp nag li muy yàq moo gën a bari. Waaye ñun nag noob nag dañ koy liggéey, waaye nag lu ci ëpp duñ ko liggéeyal célibataire. Waaw, noob yi ñu liggéey dëgg-dëgg lu ci ëpp duñ ko liggéeyal célibataire, ndaxte kun ko defal ku nekk wallahi lazim di nga ci gis résultat. Waaw, képp koo xamante ni sa jëkkër da laa sonal, respecté wu la, joxu la cër, boo ñëwee loolu moom jeex na tàkk moom. Soo bëggee mën na la ko defal loo xam ne boo ne ko foo ne ko toogal fa lay toog. Bu dee tamit da ngaa yar sa soxna soo xamante ne dafa tëf fu ne mu dugg fa, lu ne mu def ko, mënoo ko wax dara mu def ko, boo ñëwee ñu tënkal la ko. Waaw, waaye koo xamante ne day labat ni rek naan ay damay kii yu noonu, kooku moom am na foo xam duñ fa àgg ak moom. Waaw, waaye nag bu ñu leeree na nag soxna la tax a jóg te da nga koo bëgg a takk te Yàlla tax ci farata Yàlla sunnaas Muhammad, mën na laa defal loo xamante ni bu soob Yàlla di nga ci jot. Waaye bu dul loolu moom duñ ci liggéeyal kenn, ndax li ñu yor moom wax dëgg Yàlla làmbatuwun ko. Waaw, nopp moom wax dëgg Yàlla moom diñ ci liggéey làmbatuwun ko, diñ ci liggéey lu wér keng. Waaw, am na ci ñoo xamante ji buñ la ko liggéey yow ku jigéen nga jox la ko nga jëfandikoo ko ak na nga ko war a jëfandikoo, sa jëkkër boo ko yónnee sax du si teg baat.
Bu dee tamit ku góor tamit kasaal ni ki noonu ci soxnaam. Kon képp koo xamante ni sa soxna day fonto wala sa jëkkër di la fonto, loolu moom jeex na fi moom incha allah rabbi, suñu maam Cerno.
Léegi ba tey ñu si wàllum faru rab, góor gi génti sëyëg wala yu faru rab, loolu lan moo koy sabab ak maanaam yan gàllankoor la wala indil ak yow noo koy dindee?
Waaw, suñu maam Cerno, faru rab dafa am, coros rab tamit am. Ndax ni jigéen di amee faru rab, noonu la góor di amee coros rab. Loolu dafa bari ci jamono ji yoo xamante ni ay rab moo koy def. Loolu nag dañ koy dindi incha allahu rabbi. Bu dee jigéen la, da lay téye am soxna, da lay téye am borom kër. Bu dee góor la tamit da koy téye am soxna, wala boog soxna su mu am mu dem. Waaw, bu dee góor la tamit day gis koo xamante ne day am soxna, waaye bu ko takkee du yàgg ñaar yooyu ñett yooyu ñu tàggali ko, ñu jàpp ne ca soxna sa la danga fekk ne góor ga moo ànd ak faru rab, coros rab soo xam ne daf koy fii rek loolu. Wala tamit nga gis soxna soo xam ne dañ koo maye, yàggu dara muy jëf-jëf yoo xamante ne da ngay mujj yéemu sax. Loolu lu ci ëpp faru rab da koy def. Wala nga gis koo xam sax da lay tëj ba doo ma am jëkkër moom, far woo am dàq ko, góor gu baax gu ñëw nga dàq ko. Bu dee góor gi tamit kasaal ni ko noonu, jigéen gu baax gu mu bëggante nag ba jàpp ne sëy ci des, day jékki-jékki war am seen diggante, mu naan xale bi daf maa bàyyi, daf maa nangam, te fekk ne moom moo yor loo xamante ni loola fekk dañu ci moom ngir mu am soxna du yomb. Waaw, am na ci loo xamante ni ci xës di suñ Bàmba yi dañ koy dindee. Waaw, ci lu gaaw sax. Waaw, koo xamante ni dangaa yor soxna mënoo koo téye, saa bu ñëwee tas, bu la joxee ne jox nga boole ko limum xës di nga di ko jàng, boo ko defee ta incha allah rabbi nga tàggali ko moom. Bu dee jigéen tamit ci fuddan lañ koy booleel, buñ ko defee ci fuddan jox la ko, boo ko fuddanoo, Yàlla xam na ne balaa fuddan saa rab suñu borom mën naa def nga am borom kër incha allah rabbi. Loolu moom dañ ciy liggéey bu baax a baax suñu maam Cerno.
Sëñ bi mu di am solo mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall borom dina baax. Sëñ bi ñu dëkk si koo xam ne jigéen goo xam ne dafa tëw am doom wala góor gu tëw am doom.
Waaw, suñu maam Cerno, bu dee jigéen ko tëw am doom dafa am ci loo xamante ni tamit daa laal ci wàllum rawxaan. Am na ñoo xamante ni seen rawxaan da leen di tëcc. Ba ci faru rab yi nii nga dégg, am na ci jigéen ñoo xamante ni dañuy sëy, nekk ci biir sëy waaye mënuñoo am doom ndax dañuy sëy. Loolu nag léeg-léeg borom xam-xam yi di ko weddi, waaye lu am la. Jigéen day nekk ci biir sëy ànd ak faru rabam, teewul nag sëy ba tasut, waaye nag doom moom du fa toog. Waaw, daanaka saa bu jëlee ba jàpp ne ëmb na, day jékki-jékki ëmb bi yàqu. Loolu noonu rab da koy def. Waaye am na ci loo xam tamit ndoxum siti da koy def. Ndoxum siti day yàq biir, ndax tàngoor bi muy àndal ci yaramu nit ki bu demee ba colonie ci biir bi ngir doom taaju fa, loolu problème lay doon. Noonu tamit kasaar noonu day jàppee góor. Am na ci góor yoon yoo xamante ne rab la ñu am ba tax duñ mën a am soxna. Tey jii bu ñu waroon a séqal soxnaam, buñ jubee rek mën nañoo daal. Am ñoo bari ñu koy tàgg naan néew kàttan la, fekk du néew kàttan, rab da koy def. Am na ñoo xam ne seen man yu moo baaxut, maanaam man yu bu far bu war a mën a bu mën a tax ñu am doom, seen man yu moo baaxut. Loolu lépp ay traitement la yoo xamante ni dañ koy def. Waaye nag am na ci ñoo xam ne jagleel suñu borom, suñu borom moo nëmmul ci ñoom ñu am doom. Loolu tamit dañ koy tax da ngay gis sëriñ soo xam ne naan képp ku fi ñëw bëgg soo xam ne naa la may doom, déedéet. Am na ñoo xam ne suñu borom nëmmul ci ñoom ñu am doom, kon kenn mun leen a ñaanal bala am doom. Waaye nag am na ci yenn sabab yoo xamante ni bu ko nit ki sabab loo jaaree ko ci alxuraan, bu ko defalee nit ki incha allah rabbi bu àndeek borom këram suñu borom mën na ko caa may doom. Waaw, loolu moom dañ ci liggéey si maam
Muy lu am solo. Ba tey ñu ñëw si impuissance sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan. Loolu tamit seetlu na ne jamono ji lu bari la te moo ngi tas ay sëy yu bari. Góor gu néew kàttan, loo ñuy dikkal si loolu?
Waaw, suñu maam Cerno, bari na ci góor ñoo xam ne dañoo néew kàttan. Loolu li koy waral nag bokk na ci fooyee sa bopp. Waaw, bu dee génération yu nga xamante ni amagul ay 30 at jàpp 25 at lan am yooyu na jëm kaw, nga gis ko xam ne day néew kàttan, lu ci ëpp daal fooy boppam. Mooy nekk xale bu góor toll sa digg doole, fépp fu fa neexee nga nekk fa. Am na si ñoo xam ne sax yemuñ ci fa, dañuy dem di mballu, li naan mballu dañ koy def. Loolu lépp day waral néew kàttan. Ba boo amee soxna la nga war a séq ak moom doo ko def. Loolu nag bari bari na ci jamono ji, dafa mel ni feebaru ñëpp la. Waaye am na ci góor ñoo xam ne nag amoon nañ kàttan, daan sëy normal, waaye dañuy dem ba âge boo xamante ne day nekk ci ñoom mu tàmbalee néew kàttan. Tamit waaye nag góor nag fii ak sidditam mi ngi jóg, weesuwul fu mu amee doom. Fekk da nga gis ko xam day am 90 at teewul doon góor. Waaye jamono ñi nag lekk yi yàqu, lekk yu bari yi baaxut ak yeneen yoo xamante ne da ci am na ci yoo xamante ne rab moo koy def, mooy téye góor gi ba ay sidditam bañ. Waaye loolu du néew kàttan, loolu mbirum rab la. Waaye bu dee néew kàttan moom ko xam ne daa fawee boppam ba kàttanam jeex, kooku moom am nañ ci garab. Wala mag mi nga xamante ne daa dem ba nga xamante ne lam daan am mënatu ko am te bëgg na ko am, loolu tamit bu ñëwee suñu borom mën nañ ci daan. Am na ci yoo xamante ni sunguf lay doon, lu mel ni pot bi bii ni sunguf la boo xamante ni nit ñi nga xamante ni ñoo néew kàttan ñoo ko moom. Waaw, Bii moom bu ko jëfandikoo, bu fekkee ne ku néew kàttan dong la, su ko jëfandikoo balaa jeex dina tàmbalee gis résultat. Am na ci boo xam ne tamit ndox lay doon, ndox mi ngi ne moom tamit da koy faral di naan. Li muy àndal rek buñ ko ci boolee ba jox ko ko, incha Allah rabbi néew kàttan moom dina jàll. Li naan moom sa bopp dina ko def moom, ñu ngi ko tuddee moom sa bopp sa tudd moom. Waaw, boobaa kër gi moom kenn dootu la jàpp moom. Du soxna, du kenn. Waaw, dañ ci liggéey liggéey lu yéeme moom.
Léegi daal lii daal moom képp ku xam ne rek da nga néew kàttan rek moo ko tax a jóg
moom. Moo ko tax a jóg, waaw. Képp ku néew kàttan rek moo ko tax a jóg. Moom amul moroom lañ koy wax, moom sa bopp la tudd moom. Waaw, moom sa bopp. Yaay moom sa bopp nu mu la neexee incha Allah. Am na tamit sunguf yoo xam ne sunguf la doon, ndax boo gisee ñu def ci sunguf, def ci li ndox mi, moo da ci am ñoo xam ne duñ jëfandikoo sunguf. Maanaam naan ndox mi moo leen gënal. Képp koo xam ne ndox mi la gënal dañ koy liggéeyal, képp koo xam ne sunguf see la gënal dañ koy liggéey incha Allah rabbi.
Waaw, macha Allah. Ba tey mbokk yi ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall borom dina baax. Sëñ, ba tey ñu dikk si bopp bi metti, moom tamit lu sonal doomu aadama la, rawatina jigéen. Bopp bi metti loolu looñu ci dikkal?
Waaw, suñu maam Thierno, jigéen ñi moom lii sax seen bopp di metti du ci ëpp ñoo ko teg seen bopp. Ndax Yàlla daf leen a muurloo ñu taxaw lànk. Yàlla tere leen lettu mees ñu taxaw lànk. Te loolu lépp mbirum saytaane la. Jigéen gu lett mees fu mu toll saytaan day dëkk ak moom. Jigéen guy def bopp neen fu mu toll saytaan day dëkk ak moom. Kon lu ci ëpp ci ñoom nag ñoo ko teg seen bopp. Waaw, am na ci yoo xam nag suñ borom moo koy tegaate, waaye nag lu ëpp ci ñoom nag, ndax lépp lu suñ borom digal nit ki rek am na lu tax. Bu ne jigéen ñi di leen muur seen bopp yi, kon am na lu mu leen di fegal ba tax mooy leen muur leen seen bopp yi. Ñoom nag buñ ko fa dindee dem fee def bopp neen wala ñu lettu ay mees, kon du tàggali ko bopp bi métti. Néewaa na nga gis jigéen joo xamante ne du xëy soo bëggoon te bopp méttiwut. Li ko waral nag loolu la, waaye am na ci loo xam tamit yaaf la, yaaf da koy def. Li naan yaaf day nekk ci bopp. Moom da deret ju dee la joo xam ne ci biir bopp lay nekk. Bu dee ñenn ci seetkat yi buñ ko xoolee dañ naan dañ laa sol direct wala ngelaw saytaan wala nanga, fekk du loolu. Fekk yaaf moo ko def. Moom de ni muy jàppee jigéen ay jàppee góor, loolu moom feebar la boo xamante ni ni muy jàppee góor noonu lay jàppee jigéen di ko def xale. Waaw, daanaka xale nag li tàmbali ci bu amee 12 at jëm kaw lay dal xale. Waaye bu dee xale yu ndaw yi tàmbali 10 at jëm suuf moom yaaf du ko dal moom. Waaye bu xasee am 10 at rek jëm kaw rek yaaf day tàmbalee màgg ci moom, muy góor ki muy ko jigéen ki. Waaye nag li ci ëpp nag ci jigéen ñi moom ñàkk muur seen bopp yeeg ak doxub timis beeg mees yi ñu létt mooy waral seen bopp yi di metti. Waaye ku sa bopp di metti incha Allah rek bu ñëwee dinañ la ko saafara bu soobee Yàlla. Am na ci fas yoo xam ne dañ ko ci def, am ci yoo xam ne tamit dañ cay tiim ñaanal la ci. Bu ko defee suñu borom mën naa def moom mu deñ incha Allah rabbi.
Sëñ, ba tey tamit ñu dëkk si wàllum ndoxum siti, loo ñu dikk si loolu?
Waaw, suñu maam Thierno, ndoxum siti moom daa bokk ci jàngoro yi nga xamante ne moom mën nañoo wax ne mooy ndey jàngoro yëpp. Daanaka nit ñu baree baree bare ñuy dox ci kaw suuf amee na ndoxum siti. Waaw, da ci am nag yoo xamante ne dañoo ëppante. Am na ci xam ne dañoo am ndoxum siti mu doy waar, mu met loolu, am day yàgg bay fett seenu yaram, di xar seeni loxo wala seen tànk, wala muy def ay góom ci seen yaram. Waaye lu mu ci mën doon rek am nañ ci saafara soo xam dañ ko ci def. Lu ci mel ni liquide bi, ndox bii nii si ndoxum siti lay dox.
Ndoxum siti.
Waaw, ci ndoxum siti rek moo ko tax a jóg. Da koy dindi ba mu set wicc wicc wicc. Bu dee daa feeñ ci yaram bi da koy faj, bu dee it dafa nekk ci biir da koy faj. Am na ci yoo xam tamit nit ki da koy togg, da koy togg moom tamit moo nekk nii. Waaw, daf koy togg lu toll 5 litre ndox la koy toggee, di ko faral di naan. Bu fekkee daa génn ci yaram tamit mu ko ciy diw. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom képp ku ko jël moom incha Allah rabbi di nga tàqali ko ndoxum si moom du ko taneel, da koy faj ba mu wér moom. Waaw, du ko calme, bokkut ak ndoxum si garab ndoxum si da nga koy naan muy def effet sa yaram bi, maanaam jiru la yeneen jàngoro, déedéet. Yi dañ koo saytu, xool ko baax a baax ba xam ne garab nii ne garab naturel la.
Ñu ko liggéey daal si ay anam yu sell.
Waaw, ci anam yu sell, saytu ko, topp ko, jox ko borom xam-xam. Ñu saytu ko, ñun tamit ñu jël ko jëfandikoo ko ba gis ci résultat. Waaw, moo tax ñu ñemee ko, ñoo ñemee nañ koo jox ku nekk, ñemee nañ koo yóbbu fu nekk ci àdduna bi. Nit du ko naan mukk ba gis ci loo xam ne da koy naqari. Incha Allah rabbi. Waaw.
Ba tey ñu dikk si wàllum hémorroïde. Hémorroïde tamit nekk lu sonal doomu aadama, muy hémorroïde bu nëbb ak bu feeñ. Loolu loo ñu dikk si hémorroïde?
Waaw, suñu maam Thierno, hémorroïde tamit dafa nekk lu baree baree bare loo xam ne dafa xew ci jamono ji, rawatina suñu mbokk sëriñ si ak suñu mbokk sëfoor si nga xamante ne ñoom na leen dal lu baree bare ak sëriñu daara yi. Waaye nag dañ koy saafara bu baax a baax a baax. Moom tamit ni mu nekkee ci garab bi am na ci yoo xam ne sunguf lay doon, am na ci yoo xam ne tamit ndox lay doon. Xam naa bu dee sunguf yi moo nekk nii ba tey bii nii bu hémorroïde bi la. Waaw, moom da koy faj. Hémorroïde nag baaxut, ndax day yàqlu ba day dem ba téye góor.
Ngóor da koy dem bay ba yàqu ko. Te it ci daa nekk feer boo xam ne ci butti la tàmbalee. Waaw, ab picc la boo xam ne day génn ci bitti. Kon loolu tamit baaxul. Nit ku nekk nag mën na koo bañ a yar yaral. Képp ku ko am nag, fexeel mu jógee sa yaram. Waaw, moom lu mel ni estomac. Estomac yi tamit day solo nit ñi. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni dañuy dem ci hôpital sonn, mënuñoo lekk dara, café sax buñ ko naanee dañu am problème. Waaye am nañ ci sunguf soo xam ne buñ la ko joxee, balaa takk bi jeex di nga gis, di nga tàmbalee gis résultat. Moom da koy faj bu mu wér, du ko kal moom. Waaw, yooyu yëpp daal suñu borom baaxee nañu, am nañ ci xam-xam yoo xam ne xam-xam yu wóor la, yun gëstu ba am ci lu leer nañ, ñu doog ko indil mbokki jullit.
Ba tey sëñ bi tamit ñu dikk si wàllum bayra. Wàllum bayra loo ñu si dikkal sëñ bi? Bayra tamit lu nit ñi si bëgg la, te tamit yaakaar nañ tamit yombul. Kon loo ñu dikkal si bayra?
Waaw, suñu maam Thierno, bayre nit ñi dañ ko bëgg lool, waaye nag ni nga ko waxee rek yombut. Waaye nag am na ci yoo xamante ni ay ndomba lay doon. Am na ci yoo xam ne ndomba yu ñu takk lay doon. Am soo xam ne lu ñu sangoo lay doon. Waaw, am na ci bayre loo xam ne sax dañ koy wirdu. Waaw, ba ci li naan bayra baas dafa am. Waaw, am na ci bayra baas, am na jàngkat yi ñu si bari dañ koy yor. Wala ñenn ci sëriñ si tamit dañ koy yor, nga xam ne buñ duggee ci baas rek fu ñu toll dañ leen di tudd. Léeg-léeg nga gis jàngkat boo xamante ne buy jàng daanaka nit ñi dañuy mel ne ku tàggoo seen sago. Di jox lu lépp am na. Loolu lépp yooyu nag ay wirdu la, wirdu yoo xam ne buñ la ko joxee, boo toogee fi nga war a liggéeyee, boo ko nga tàmbale ko wirdu liggéey ba bala ngaa dem ci baas. Waaye boo demee ci baas, li naan da nga koo toj ba mokk, moom day am. Am na si yoo xam ne tamit ndomb lay doon. Waaw, ndomb boo xam ne da nga koy takk. Boo xasee seere gaw yi moom, boo duggee ci mbooloo suñ boo moytuwul, boo tekkiwul gaw yi, mën ngaa am problème. Waaw, nga xam ne nit ñi dañ lay sopp lool, ku la gis doo am noonu daal. Waaw, bayre moom boo ko yoree dëgg dëgg dëgg, li tax ñu naan bayre, doo am noonu. Am yoo xam ne tamit ay càngaay la doon, yoo xam da nga koy sangoo ay bis bu delsi. Waaw, ci am waxtu yoo koy sangoo. Moom tamit boo ko sangoo, suñ borom mën na laa sotti bayre boo xamante ni macha Allah. Bayre daal wax dëgg Yàlla moom am na njariñ ci nit ki, ndax nit ku nekk war naa mën a am bayre comme man di doon nag, ndax bayre day tax nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la. Te lépp loo xam ne day tax nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la kat, jar naa wut. Ndax nit ñi bu la soppee bëgg la, amal la njariñ. Boobaa ñu jariñ la, nga jariñ leen. Waaye li gën a bon daal mooy nit koo xam ne kenn xamu la, kenn bëggu la, loolu moom baaxut. Kon bayre moom daa nekk loo xam ne faradul ayni la, jëmm ji nekk rek war na ko suñu maam Thierno.
Waaye sëñ bi, ba tey duñ wax te tudd ñu fi réew mu toll. Waaw, si wàllu kaaraange, loolu loo ñuy dikkal si loolu?
Waaw, suñu maam Thierno, kaaraange tamit lu am solo la ci nit ki, ndax nit ki tamit wutu dund te amul kaaraange. Ndax kaaraange si boppam suñu borom moo ko njëkk a ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon ñun ñi tamit di ay simple jaam rek war nañoo mën a am kaaraange, ndax li dox ci réew mi dafa bari. Am na si ñoo xamante ni ay nit dañ ñoo xamante ni ñàkk jubadi la. Maanaam dañu xool nit ki rek neexu leen, ñu àtt na jël lu nekk teg ko ci kaw, moo xam dañ koy liggéey wala dañ koy jéem a fexeel wala dañ koy jéem a nangam. Kaaraange tamit ni bayra amee ci dem ci baas, noonu la kaaraange amee ci baas. Am ci loo xam ne boo ko léemoo jëm jublu ci ab baas, boo ko léemoo tifli ko sa kanam, boo àggee baas ba bu doon tàkk bu defee doom tamit yow doo ci bokk. Waaw, te it lépp lu nit di lore bu ko yore ci baas ba yow doo ci bokk. Te it dañ ci am ay ndomba yoo xam ne dañ ko ciy liggéey. Ndomba yoo xam ne dañ koy liggéey, am yoo xam ne ay sunguf lay doon, nit ki dañ koy sangoo, am loo xam ne dañ koy suuroo sa kër doo ko génn. Wala ngaa xëy fenn, wala bu dee ngay liggéey wala ngay def dara, wala ngaa xëy nga cof ci suuru ci doo génn. Bu soob Yàlla sonne boobu suñu borom mën naa dogal boo doo ci tase lenn loo xam ne loolu la. Kon daal kaaraange maam Thierno lu mat a am la. Am na ci kaaraange yoo xam ne nit ki bu jubloo ngir lor la, moo xam daa yor weñ wala dara ngir ñëw dëgmal si la, du egsi. Waaw, loolu yëpp ay kaaraange la yoo xam ne suñu borom def na dañ koy liggéey incha Allah rabbi.
Waaye sëñ bi tamit ba tey tamit ñu wax si wàllum tul di der bu dëgër, loo ñu dikkal si loolu tamit?
Waaw, tul moom tamit lu am solo la ci nit ki. Waaw, waaye nag lu ci ëpp nag tul yi, man tul gi may liggéey dama koo xaw a ragal, ndaxte li tax ma xaw a ragal tul mooy doomu aadama daa baaxoo wér ak wéradi. Waaw, te nit ñi dañ ko dul bàyyi xel. Léeg-léeg nit ki mën naa wéradi wéradi koo xam ne day aajo ñu samp ko perfusion, wala day aajo ñu piqûre ko. Te Yàlla xam ne ne wallahi lazim tul goo ko boo ko yoroon, même boo téyee yow, boo téyee loo war a rend du dagg. Waaw, tey jii boo nit bu noonu rend am xar, yow nga jàpp sa loxo ne ñu rend xar ma du dagg feeg bàyyi ko. Waaw, loolu noonu dama ko liggéey ko isin ko. Waaw, kon loolu noonu moom dañ koy liggéey, waaye nag am na ñoo xam dañ bëgg nañ ko, waaye daal nekkul lu gën moom. Waaw, nekkul lu gën. Fexe daal ba képp koo xamante ne yor na luy lore, ragal la, loolu yaakaar naa moo ëpp solo jawetul, ndax doomu aadama moom comme que suñu borom daf koo bind ci noo xamante ni matiwut, day tawat ak tane. Léeg-léeg nga soxla loo xamante ni faaw ñu prévision ko, wala leneen am ci, wala nga am ay nàmp yoo xam ne faaw ñu dagg ko dara ji dee génn wala nangam. Kon loolu boo ko defee rek Mën na daa indil loraange. Ndax loolu am na ci suñ benn taalibe boo xam ne mën nañ koo nettaliwaale rek, ak benn taalibe boo xam ne looloo ko ginnaaw Yàlla looloo ko rey. Ndax dafa def soog. Ñu àgg ñu war koo mën a fekk yaram daa tëcc bi, ñu war ko mën a génn dara ji demal ko seen mu amul fu ñu ko jaarale. Kon noonu la faatoo. Kon loolu dañ ko maa ngi jigal nit ñi ñu bàyyi ko xel daal, bu ñu wut daal nañ wut kaaraange goo xamante ni kaaraange gu am solo la, te moytandiku yenn tuuti daal, waaw.
Waaw, macha Allah. Waaye sëñ bi duñu wax ba yeggal te tudduñu li nga xam ne rek mooy fi réew mu toll. Waaw, fi réew mu toll moom, réew mi coow li bari na. Waaw, lu jëm si wàllum kii coow li yooyu daal moom looñu si dikkat.
Waaw, suñu maam Thierno, jamono ji moom képp koo xamante ni suñu borom may na la ngay yëngu ci wàllum kurus wala ngay ñaan, war ngaa mën a ñaan réew mi. Waaw, ci même bu la ci fayut benn dërëm sax, nga ñaan ko ngir sowe réew mi. Ndax réew mi bari na ay yëngu lool, balaa yi bari na, musiba yi bari na, wax yu ñaaw yi bari na, jëf yu ñaaw yi bari na. Waaw, te it buñ fàtte ne suñ borom moom bu ko kenn nit tooñee, suy alak askan wu lëmm lay alak. Loolu mën nañu dem ci askan Luut. Yonent Yàlla Luut ba mu amee ay ñi nga xamante ni ay góor jigéen la, suñ borom ba muy dëpp suuf sax amoon nañu jub, amoon na ñoo xamante ne dañ ko daan jaam, am ñoo xam ne mosuñu def góor jigéen, waaye ba muy alak ñëpp la boole alak. Kon loolu tamit war nañoo bàyyi xel ci réew mi, ndax boo gisee accident yu bari yi nga si tëri bi yëpp li ko waral mooy loolu. Lakk yu metti yeeg coow yu bari yeeg yëpp ñàkk tegu ci yoon ak tamit ak mooy Yàlla gu bari. Waaye nag ñi ngi wax ci wàllum politique bi tamit, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Mooy ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi. Jàmm nag buñ koy wut, ñi jiite réew mi lañ koy njëkk a waxal. Lu ci mel ni président de la république, moom mi nga xamante ni moo jiite réew mi te jiite askan wi yëpp, te xam ne kat ëllëg bu faatoo buñ koy njëkk a laaj mooy dina bokk ci nan nga jiite woon Sénégal. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Mu xam ne kat daa jiite askanu lëmm, te askan woowu kat ëllëg bopp bu nekk dañ ko laaj ne ko ba nga ko jiitee ndax noo ko doxalee nag nangam ak nangam, mooy alal jeeg askan weeg yëpp. Kon loolu na ko bàyyi xel. Ñi nga xam ne dañuy wut réew mi tamit ñu xam ne nit buy wut day neex deret, waaye nag tey jub tey dëggal, loolu moo ci ab solo. Moo waral buñ la joxee lan la jox nga xam ko mën koo téye. Waaye nag Macky Sall buñ ko moo digal tamit mën na wax ne jamono ji na def ndànk, ndax jamono ji mi ngi ci, mën nañoo wax ne bu fekkoon ne barre rouge la woon, moom mi ngi ci barre rouge bi. Waaw, wax dëgg Yàlla duñ wax loo xamante ni gëmuñu ko, te duñ wax loo xamante ni dëgg ci ñun. Gisal nañ ko loo xamante ni bu deful ndànk rek mën naa yàqu ci moom. Ci lu baree baree bare bare, waaw, ci lu baree bare bare. Te it njort naa ne ku ko jege sax ci loolu ci lay jaare. Waaw, ku ko jege lool, koo xamante ni jege na, gis nañ ci pexe yoo xamante ni bu sottee ci foofu lay jaare. Kon nag moytandiku te bu mënee génn sarax mu def ko. Rawat na ñun réew mi tamit ku man bay boo ñun ñëpp ku ko ci man nga génn sarax. Waaw, def ay sarax yoo xamante ni di nga ñaanal sa bopp, ñaanal réew, ñaanal sa njaboot, ngir balaa bii di ñëw suñu borom musal ñu ci. Ndax buñ ko defut kat lu ñaaw mën naa xew ci réew mi. Waaw, kon nag maa ngi sàkku ci kilifa yëpp, moo xam kilifa diine yi la wala kilifa aada yi wala ñun jullit yëpp rek, ñuy ñaan réew mi suñu borom def ci jàmm ba lii di xeeñ mu bañ a egsi ci réew mi. Waaw, tey sant ñëpp nag bu baax a baax. Tey digal nag xam ne nag nit ñi nag ñu bàyyi xel ne nag Yàlla nag moo joxe nguur. Waaw, Yàlla moo joxe nguur te ku ko neex la koy jox. Macky Sall mii fi nekk, Yàllaa ko jox nguur gi, tey balaa yàgg Yàlla dina ko fi jële. Waaw, ndax di jiitu moom amoon nañu fi nekkoon. Te it li dina dem lu yàgg-yàgg am ñu fi nekk. Dina dee lu yàgg am ñoo xam dañuy continuer di yor nguur. Kon juddu na lu yàgg am fekk ay nguur am. Kon na xam ne kat lii mu nekk Yàllaa ko jox, te Yàlla dina ko dindi. Te su ko joxee keneen mu nangul loola, te xam ne kat bu fi nekkoon ba faatu tamit nguur ga day jeex ci moom. Kon li ci gën mooy mu fexe xam ni mu koy yoree, bu matalee mu dem yoonam. Ndax dañ ne wax na gor sa wax ja am na lu mu waxoon ba nit ñëpp bàyyi ko xel. Kon na fexe ba kàddoom yooyu noonu mu sàmm ko, ndax lépp li mën a taal réew mi ci moom la bàyyi ko. Ndax tey suñu borom may na ko doole joo xam ne bu bindoon aw kayit daan ne kii mu amee problème muy Sonko nan ko bàyyi, kenn dootul waxati ci ay waxam. Tey jii su bindoon aw kayit daan ne kat lii ñuy wax ne troisième mandat am na ci réew mi, bàyyi naa ko, kon kenn dootu ci waxati. Kon doole jooju moom la ko suñu borom may. Suñu borom nag bu la mayee pouvoir, may la doole joo xam ne day tax nga mën ci am jàmm, nga lànk sukkandiku ci ba aw ay am ci dëkk ba, ci réew ma, ëllëg yoom na xëyam suñu borom balaa duma kenn moom lay njëkk a duma. Kon ñu ngi koy digal loolu. Doon suñu président nag, waaye sañ nañ koo conseil, ndax conseil moom fu nekk la mën a jóge. Moo delloo ci xelam te xam ne lii mu nekk kat Yàllaa ko jox te Yàlla dina ko jël, te Yàlla du ko jël dina ko jox ci yeneen loxo. Moo xam dafee nekk ba faatu, moo xam dafee nekk jóge fi ci jigéen wu rafet, moo xam dañ ko fee jëlee ci jigéen wu ñaaw. Waaye lu ci mën di am rek na delloo ci xelam te bañ a déglu ñi nga xamante ni dañ koy yàqal Ñi ko jege naan ko defal nangam, defal nangam. Nit ku lay xamu ci ay xamal ni bëggu la. Ñi la bëgg dëgg-dëgg mooy ñi lay wax jàmm, di la ko yéene. Kon ñu ngi jéggalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yëpp.
Mbokk yi, comme ni nga ko dégg rek, kooku mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall, borom dina baax. Képp ko soxla rek mën ko woo si numéro téléphone 77 281 46 95 wala 70 556 56 02. Kon sëñ bi, say kàddu yu mujj lu muy doon, ñu tàggatu.
Waaw, sëñ Maam Thierno, ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Di la gërëm, di sant waa chaîne bi nga àndal, muy waa Kawsara TV. Di bàyyi xel bu baax seen bi. Wax dëgg Yàlla, seen bu am solo la. Di wax nit ñi tamit ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Ndax loo xamante ni ci di dimbale nit ñi rek lay dox. Tey doo gis lenn mu publier lenn loo xamante ni danga naan cam. Kon kooku jar naa bàyyi xel. Tey ñuy gën a abonné ci chaîne bi ngir mu gën a mën a am doole. Ndax loolu moo koy yokk doole. Nit nag bu nekkee ci am réew, nekk doomi réew mi, ba noppi di def li doxal réew mi, kon ñu doomi réew yi war nañ koo mën a jàppale. Nee na kon nag maa ngi digal ñëpp, képp koo xamante ni jàpp nga ne sa soppe la wala sa xarit la, na nga abonné ci chaîne bi di Kawsara Fall TV. Tey di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey di la sant bu baax, Maam Thierno. Wax dëgg Yàlla, déplacement beeg yëpp gis nañ yéene ji bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi sant sunu soxna Maam Jaara. Moom tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ku jàppale ci kër gi. Ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Di sant suñuy waajur yëpp. Di sant suñu waajuru góor, di sant suñu waajuru jigéen ak mboolem xale yeeg ñëpp. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon jaa ngi jëf mbokk yi, kon loolu moo nekkoon seen émission Xamle Jàmbaar, ñu doon ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall, borom dina baax. Di sant bu baax suñuy sponsor di waa Mbacké Bari Compagne Business, di ñoo xam ne dañuy liggéey lu yéeme, lu yéeme yéeme si dëkk bi, maanaam di jaay ay produits yu baax, moo xam ay yow mi nga xam ne da nga soxla ay tissu wala moo xam ay parfum yu am classe wala daal, ma nga jokkoo ko waa Mbacké Bari Compagne Business si 77 787 10 07 wala 78 544 05 22. Kon mbokk yi rek, loolu moo nekkoon seen émission Xamle Jàmbaar, ñu si doon ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Baye Fall, borom dina baax. Di leen wax ne rek di leen wéy di abonné si.